Fall, bisimilah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Aleykum salaam.
Sëñ Adama, ñu ngi lay ziare bu baax. Sëñ Mouhamed, ñu ngi lay ziar bu baax. Jaxate, sëñ Cheikh, ñu ngi lay ziar. Di ziar mboolem kuy dégg suñu kàddu ci biir réew mi ak bitim réew. Di ziar itam techniciens yi nga xam ne ñoom la ñu àndal ci liggéey bi. Di ziar waa rajo bi yëpp, di ziar waa Njaareem yëpp. Sëñ Adama, ni nga ko waxee, tey ñu ngi teew ngir waxtaane kenn koo xam ne kenn la woon ci ñun. Yàlla dogal nag li ñu jaxase bari lool, li ñu boole bari lool. Ñu bokkoon métier muy jàng ak jàngale, waaye itam bokkoon métier lu ñuy bu ñuy yëngatu muy ci wàllu média, ñëpp xam ko ci dëkk bi, waaye itam xam ko ci jumaa yi, xam ko ci conférence yi, xam ko ci fépp foo xamante ne ñu ngi fay woote lu baax. Muy jëmm joo xam ne tey dañ ne du ñu wax waa Njaareem ñoo ñàkk, waaye dañ naan umma islam bi yëpp ñoom ñoo ko ñàkk. Waaye nag du ñu def itam lu dul sant ko Yàlla borom bi subhanahu wa taala, ndax ndaw la woon loo xamante ne ku tegoon tànkam ci njub la, ku tegoon tànkam ci mbaax la. Kon xam naa daal incha allah dañuy yemal kàddu gi foofu ba dellusiwaat incha allah.
Jërëjëf oustaz Abdou Lahad Fall, fa tabarakallahu ci kàddu yu rafet yooyu nga xam ne am na solo lool. Kon li ñuy def rek mooy jox oustaz Mouhamad Diakhaté, fa tabarakallahu, moom itam mu joxe kàddu yi nuyoom.
أعوذ بالله السميع العليم من شر إبليس الشيطان الرجيم. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. Mbokk yi bàyyi xel rajo bi di Migrant FM, ñu ngi leen di nuyu nuyoob lislaam, di wax asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Di ubbee suñuy kàddu ci inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Inna lillahi ma a'ta wa lahu ma axad wa kullu shay'in indahu bi ajalin musamma. Ngir tiis wi nga xam ne moo dal ci kaw umma islamiya bi, dal itam ci kaw région de Diourbel, dal itam ci Sénégal ak àdduna bi yépp, muy wuy ji boroom bi nga xam ne am na ci koo xam ne suñu ustaad la woon, suñu xarit la woon, suñu lépp la woon, nekk bànqaas bu rëy ci lislaam, di fadilatul ustaad Sëriñ Mor Thiam. Ñu yëg ko ci suba gi, mu doon lu tiis lool. Di sant bu baax nag yéen ñi nga xam ne yéen laa bokkal jotaay bi, ndax tey def naa sax loo xam ne baaxoowuma di ma ko di ko def, muy ñëw teew ci rajo ci lu dul invitation. Ndax bi ma yëgee xew-xew bi daal, toog naa, toog, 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 mënumaa toog. Seqoon nañ loo xam ne dem na ba dama ne daal lii moom téléphone sax doyuma ci. Ala kulli xaalin, faaw jëmm ji dinañ jéem a def ay jéego rek ba egsi ci bërëb bi. Di sant bu baax al ustaaz Serigne Cheikh Adama Ka ci dalal gi, waaye di sant bu baax al ustaaz Cheikh Abdoul Ahad Fall, di leen ziar bu baax a baax, ak Serigne Cheikh Fall mii nga xam ne moom la bokkaloon kuréelu Safinatul Amaan, ñu daan dox ci fan bu njëkk ci sofar. Di ko jaal bu baax Serigne Baye Modou Thioune Baye Fall. Kon dañuy tegandi foofu suñu baaraam ba la cay tege tege ci rek, incha allahu rabbi.
Jërëjëf oustaz Mouhamad Diakhaté ci nuyu am solo yi ak kàddu yi témoignage yooyu, alhamdulilah. Di leen yëgal itam Serigne Baye Modou Thioune Baye Fall, moom itam agsi na ci studio bi, fa tabarakallahu. Wax dëgg Yàlla, lii moom islam rek moo ko mën. Ñëpp bàyyi nañ seen itte ñëw, fa tabarakallahu, kenn ku ne la mu am yéene ci sëñ Mor Thiam, waaye nag moo ko liggéey, fa tabarakallahu, yàlla na Yàlla fay. Dañuy jox kàddu bi ki nga xamante ni moom la bokkaloon kuréelu Safinatul Amaan bi, incha allahu rabbi, di Serigne Cheikh Fall, fa tabarakallahu, mu daal di nuyoo, incha allah, ñu doog a jàll ci sëñ Baye Modou Thioune.
Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Mbokk yi ñu àndal liggéey bi, ñu ngi leen di ziar bu baax a baax. Ñu ngi leen di ziar kii ñu fi dajale tey jii, muy oustaz Mor Thiam. Ñu ngi ñaan Yàlla suñu borom subhanahu wa taala mu àtte ko ci yërmandeem, te bépp jëf ju baax joo xam ne sëñ Mor mas na koo jëf ci kaw suuf, Yàlla na ko suñu borom fulal.
Amiin, amiin, amiin.
Yàlla na ko suñu borom yóbbu ci àjjanay firdaws. Suñu borom mën na ko, yàlla na ko def. Ñu ngi leen di ziar yéen ñëpp, ñu ngi ziar waa Njaareem ñëpp. Ndax xew-xew bi moom, bi ko ku ko dégg, da nga def loo man ba gën koo leerlu, ba xam wér na wala wérut. Waaye ñu xam ni rek yàlla lam diggee woon moom la def. Moom fi kenn du fi des. Waaw, kon nii mu ko amee rek muy nettali bu rafet. Ñëpp nangul ko ni ku mën a yaatal la. Ñëpp nangul ko ni ku laabiir la ci xam-xamam. Ñëpp nangul ko ni ku nangoo jëf ci jaamu yàlla yi la. Loolu rek mooy tawféex ji. Kon dañuy wàcc suñu kàddu. Di leen ziar yéen ñëpp. Waaw, di xam ni lii moom, Njaareem ñëpp a ko bokk. Ñëpp a ko bokk. Waaw, mbokk yi booba léegi ñu ngi woote di laajte. Waaye ñu xam ne loolu moo wér. Te suñ borom moom li mu diggoo woon noonu la def.
Macha Allah.
Jërëjëf.
Jërëjëf Serigne Cheikh Fall, fa tabaarakallaahu ci kàddu yu am solo te rafet loolu, macha allah. Yow moom xam naa ne ñëpp ñàkk nañu, waaye rawatina yow mi nga xamante ni nag yéen a bokkoon kuréel googu moom. Fa tabaarakallaahu, waaye nag yàlla nu mu def noonu la. Xanaa dañuy jox kàddu bi Baye Modou Thioune Baye Fall, fa tabaarakallaahu, moom itam mu nuyoo incha allahu, ñu doog a wéyal liggéey bi incha allah.
Jërëjëf Oustaz Adama, gannaaw bi nu waxee inna lillahi wa inna ilayhi raji'un, waaye nag di sant yàlla subhaanahu wa taala. Lañ koy sante mooy ab jaam saa su nekk am na nu ko yàlla binde wàcce ko ci kaw suuf. Loolee àpp la rek fa moom. Bu jotee te sa borom bëgg bu ko jëlee jëlin wu rafet yi mooy li ci am solo. Te jàpp naa ne sa borom jël na oustaz ci jëlin wu rafet. Ndax jëmm joo xam ne saa yoo masaana jóg sëriñ bi la. Ku bëgg sëñ Tuubaa, ku sëñ Tuubaa jaralit nag. Waaye ku rafetoonub xam-xam te nangoo koo laabire. Dama ko daan wax ne ko sag jafe mooy loo gis jàpp nga ne daa war a yaatu. Oustaz Cheikh mi toog xam na ci dara. Ndax moo nu boot ci kuréel googu. Di kuréelu Safinatul Amaan. Gone njaareem. Ñiy taxawal mars premier safar. Mu am ca taxawaay boo xam ne ak nii mu demee. Màggal gii di jub si. Ah, ñàkk nan de. Njaareem it ñàkk na. Waaye bisu premier safar it ñàkk na. Ñàkk gu wér. Ñoo ngi sant nag. Di ñaan yàlla oustaz foofee mu tëdd. Yàlla ak i dogalam. Akuk nammam. Akuk manam. Yàlla nañu ko fa fekkal ci barkeb alxuraan.
Amiin, amiin, amiin.
Barkeb liggéey bu rafet bi ak xasida yi.
Amiin.
Leelalal nu ko mu di ngëneel fa moom. Ba faw ba keroog bi ñu koy teg ci loxol Cheikhul Khadim. Jërëjëf oustaz.
Jërëjëf Baye Modou Thioune, alhamdulilah, jërëjëf ci kàddu yu rafet yooyu. Di wax ne rek fa tabarakallahu ñu ngi rafetlu lool liggéeyu technicien bi Alassane Ndiaye ci liggéey bu rafet bi, macha allah, fa tabarakallahu, alhamdulilah. Waaye itam di ko ñaanal yàlla yokk xam-xam bi, teel ko boppam bu baax a baax, ndax gis nga itte bi muy def, fa tabarakallahu. Kon dañuy dellusiwaat ci oustaz Abdou Lahad Fall, nga xam ne moom itam nekkoon kenn ci oustaz Mor Thiam. Mu mel ni kii fa tabarakallahu mën nañu cee nettali lu bari, waaye xam naa ñun ñëpp kenn ku ne li mu am yéene ci oustaz moom du ko mën a wax lépp. Waaye fa tabarakallahu dañuy continuer rek kon jox oustaz Abdou Lahad Fall mu am ay kàddu yu mu ñu indil ci oustaz Mor Thiam. Bu paree fa tabarakallahu ñu jàll ci oustaz Mohamed, bu ñu paree jàll ci sëñ Cheikh Fall. Bu soobee yàlla dellusiwaat ci sëñ Baye Modou Thioune. Bu paree nag ñu ubbi téléphone bi ndax mbokk itam bëgg jaale ak ñaan yi incha allah rabbi. Oustaz, bisimilah.
Jërëjëf sëñ Adama, ñu ngi lay ziare bu baax, di ziare sëñ Baye Modou Thioune, di ziare waa Njaareem yëpp. Sëñ Adama, oustaz yàlla dañoo boole. Ñu yàgg lool nag, jaxasoo woon lool.
Mu nekkoon itam ab taalibe, nekkoon ku bëgg Sëriñ Tuubaa, nekkoon nit koo xam ne liggéeyam yépp mooy woote jëme ci yoonu Yàlla, muy jihaad bu rëy. Sëñ Mor mënuñu koo tudd te tudduñu waa kër sëñ mu dem, waa kër sëñ Abdourahim Dem. Waajuram amoon ko lëre lool, nekkoon kenn ci kër sëñ Abdou. Wax nañ ne bi sëñ Mor gane ba toll ci jàng, mu jox ko sëñ Abdourahim, mu jëlaat ko jox ko kii nga xam ne tey moo fi xalifa sëñ Abdourahim Dem, muy sëñ Malick. Sëñ Malick Dem wala jàngi alxuraan, mu yar ko ba mu toll ci jàng xam-xam, mu dellu siwaat kër sëñ Abdou, fa la jàngi xam-xam, la mu xam fa la ko xame. Sëñ Mor boo ko déggee da ngay jàpp ne ku wër réewu naar yëpp la, waaye lu mu xam lépp mi ngi ko xamee ci keppaaru kër sëñ Abdourahim Dem. Yàlla dogal itam mu wëlbatikuwaat bi mu tollee ci war a xamle, mu néew mu bari, mu dellusiwaat ci école bi nga xam ne moom la sëñ Cheikh Mbacke Gaynde Fatma sampoon ci biir kër sëñ Touba ga, di fa xamlee. Ba ni mu nekkee biñ ko jëlee dañ ko mujj détaché waat foofu, mu yëngutu foofa di fa xamlee, di fa jàngalee. Kóllëreem ak man it yàgg, ma bokkoon ak magam ku ñuy wax Ngaydo, ñu bokkoon benn classe. Mor toppul ci Ngaydo moomu sax, am na ku ñuy wax sëñ Idda, ñu tudde ko sëñ Idrissa Diagne. Yaakaar naa Mor ci moom moomu la topp. Mor it jël ma def ma nag comme magam, di ma déglu, waaye itam ma def ko comme sama rakk itam di ko déglu. Ñu weccoonte ci xalaat ci lu bëri. Taw bii mu mujj a taw, mi ngi ma tëj biir néegam, man ak moom ak Yàlla, ñu toog di waxtaan. Muy taw bii mu mujj a taw nii, dafa siwet falaa génne ne ko maa ngi dem. Mor nekkoon nit ku baax, nekkoon koo xam ne la sëñ Tuubaa doon wax naan bu leen noonoo kenn ku ngeen di gis gémmiñam di génne baatub laa ilaha illallah. Mor foofu la tegoon tànkam. Tarixa boo ko fekk da ngay jàpp ne Mor fa la bokk, te dara waralu ko lu dul jëfe ndigalul Sëriñ Tuubaa Cheikhul Xadim la. Mor amul woon ku muy jàppee noonu. Liggéeyam mooy tasaare lislaam, liggéeyam mooy woote ci yoonu Sëriñ Tuubaa Cheikhul Xadim. Su ngeen wéetee toog waxtaan di nga xam ne moo maanaam sëñ Tuubaa rek la gëmoon, nekkoon taalibe xaqan, nekkoon jullit, muslim la woon, waaye mu'min la woon, waaye muhsin la woon. Ku doon dund yooyu lépp yëpp la. Benn fanu safar bii ñu dëgmal, ñim ko daan àndal kenn ci ñoom wala ñenn ci ñoom ñu ngi nii toog, ñun ñëpp ak waa Njaareem gépp. Nga xam ne su jotaan Mor yitteem yëpp mooy waajal màggalu Tuubaa gi nga xam ne ci lañ dëgmal. Ñëpp xam ko ci loolu. Mu nekkoon nit ku gore, nekkoon nit ku gëm Yàlla. Fanam yu mujj yi ñu nekk nga xam ne wax naa la keroog bi muy taw, man ak moom ñoo toog di waxtaan ba ni taw bi sóobee ba ni mu siwet, ñu ngi waxtaan. Soo ko gisee di nga xam ne kii feebar na, waaye du feeñ ci waxam, du feeñ ci lennam, ak ngëm Yàlla gu mat sëkk la la ciy won. Xam na itam yaram wu nekk, doomu aadama bu nekk, bakkan bu nekk, du ñàkk suñ borom teg ci moom ay nattu. Mu gëmoon loolu itam. Wonut lenn loo xam ne day niru ak ñànki wala day niru ak matadi. Waaw, te nit feebar bi gëm ne Yàlla mooy tege jàngoro, waaye Yàlla moo koy saafara itam. Ba nii suñ borom dikk aku dogalam. Ci gàttal daal, lii daal xam naa ko ci Mor, incha allah, ba bàyyi mbokk yi ñoom itam ñu sànni ci
Wallaay ndeysaan, alhamdulilah. Jërëjëf Cheikh Abdou Ahad Fall oustaz, fa tabarakallahu, dégg nañu bu baax li nga xam ne ni mooy kàddu yi mu wax, nga xam ne moom kon géejute wax ak moom, nga xam ne daanaka taw bu mujj bi rek fa tabarakallahu mu tëj ko foofu, mooy wane ne Diggante mag Oustaz Mor Thiam sore woon nañu lool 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 lool. Waaye comme ni nga ko waxee itam, nga xam ne moom dafa doon boole ñëpp rek, fa tabarakallahu, jox leen cër, di yor pusam di ñaw rek. Alhamdulilah, kooku moom loolu moom dafa bokkoon ci mission bu mu doon doxale. Maa ngi nii di jot ay messages yu bari xamante ni ñu ngi wàcc ci man, ñu ngi jóge ci waa ahlu sunna wal jamaa, ñu ngi koy jaale fii, macha Allah, di ànd ak ñun ci tiis bi, fa tabarakallahu, di wax ci moom lu bare bare bare. Bu fekkoon ne temps may na ko sax dinañ ko mën a liir, waaye wax dëgg Yàlla, macha Allah, ñoom daal ñu ngi yëg ne ñoom sax, ñoom seen bopp sax ñoom ñoo ñàkk. Waaw, ñu ngi ko jëlee ci kàddu Oustaz Mouhamed Ndiaye, nga xam ne moom itam wax dëgg Yàlla ku duggalante woon ak Oustaz Mor Thiam, fa tabarakallahu. Kon daal ñoom itam ñu ngi fésal bu baax a baax seen ak njaal, waaye di ko fésal itam seen ak ñàkk bi nga xam ne ñàkk nañ ko seen xarit, seen wëllëre ki yoo xam ne ñoo bokk ndoon lépp. Kon dañuy jox rek Oustaz Mouhamed Diakhaté, fa tabarakallahu, moom itam kàddu bi incha Allah. Oustaz, bismillah.
Waa alhamdulillah, fadilatul ustaad, ñu ngi lay nuyuwaat di la ziyaar, di rafetlu bu baax a baax li ñuy jot a dégg Cheikh Abdoul Ahad wax ko, ndax fàttali nañu yu am solo ci jëmmi ki nga xam ne moo ñu dëddu tey, waaye yu daw yaram, waaye itam yu yaakaaru. Mel na ne maa ngi for ci biir waxam muy fësal ne Sëriñ Moor rakkam la woon. Ba ci biir wax gi mu koy wax sax tudd na koo xam ne mag la woon ci Ustaad Moor, koo xam ne itam bi mu ko tuddee rek sama xel am na ci lu mu dem. Ndax Ustaad Moor Yàlla dañoo boole ci anam yu bëree bëri, bokk ci itam ak dëkk, ndax ñoo bokk dëkkoon ca kër gu mag, waajuram wu góor nekkoon Baay Caam. Mu tudd Soxna Ngaydo moomu. Noonu la nekkoon wóllëre ki sama benn rakku yaay, sama tante bu ñuy wax Soxna Tahira Jaxate, nga xam ne moo ñu yar moom suñu tante jooju. Soxna Ngaydo laata muy dem borom kër wala laata muy dem kër, daana faral di ñëw ca moom di ko nemmeeku lool. Kon ci wàllu googu ak mbokk taxaw na, ak dëkk taxaw na, ak kóllëre itam taxaw na. Ba damay seetlu sax moom Oustaz Mor dama daan xoole bëtub rakk, ndax mook samay mag la woon, ñoom Cheikh Abdoul Ahad ak ñoom Serigne Mbacke, ñooñu la gënoon a tollool ci wàllu génération. Moo tax ñaare saa yu ma mësaan a gis rek da daan wax ne diw mii de sama rakk la, ndax maag ay magam la woon. Kon loola taxoon mu amoon ci ñun cofeel lool, amoon ci ñun itam affection bu nga xam ne saa yu ñu masaan daje ci benn bërëb ci bërëbu mbooloo yi nga xam ne dañ cey séentu àddu, war a yëkkati ay kàddu di ko jibal ci mbooloo, lu ma ko sori sori rek su ma gisee day ngéejoo ma jege ko. Sëriñ Cheikh Adama Ka, defe naa bi ci mujj mooy conférence su Sëriñ Jiili Ñang. Defe naa booba ña nga gëj a gisee ay ati at, ndax génn bu yàgg bi ma génnoon. Waaye damaa gis rek ne ma kooku du diwa. Ma ne ko aha kay, man la kay. Mu ne ma dama laa gëj a gis, foo nekkoon? Ma ne ko maa ngi woon ci booru sowu bi. Mu ne ma mbaa da nga doon jàngale rek? Nga daal di gis bëgg xam-xam gi. Non seulement bëgg na kuy sonn ci xam-xam, waaye itam bëgg na kuy joxe xam-xam. Mbaa da nga doon jàngale? Ca na muy waxee ak man rek laa jàngate ne bu sañoon ma toog dend ak moom, waaye ak mbaaxam ak yërmandeem ak tegginam mayu ko. Mu ne ma toogal nii. Maa xam sama bopp rek daal di toog ci chaise bi dend ak moom. Ñuy déyante lu bëree bëri, ba mu ma doon wax sax benn projet bu nga xam ne amoon na ko ci wàllu bind téere. Mu ne ma maa ngi ci projet bind téere. Ma ne ko téere bi noo ko fas yéenee tuddee? Mu ne ma asiyaasatu fi Sénégal, muy politique ci Sénégal. Daal di ma nag yàkkamtiwuma ko, gisoo teey ga, maanaam dafa teeyoon ci wax. Oustaz Mor Thiam dafa boole woon élégance ak éloquence. Élégance bi feeñ na ci accoutrement moom, boo ko gisee day sol sol bu jëkk.
Civilisation bi islam santaane da ko doon respecté bu baax. Boo ko gisee rek da nga koy sopp ndax élégance bi ak éloquence bi. Muy du wax lu ñuy laajaat. Lu muy wax lu ne da koy wax wax bu neex a dégg. Ndax fi mu ne jàng xam-xam yomb na, jël xam-xam yomb na, waaye joxe koo ko gën a jafe. Te moom daa xamoon anamu joxinu xam-xam, pédagogie ku ko amoon la. Moo tax bi ma yeewoo ki suba, sama benn rakk tàgge ma ko. Bokk na ci la ma ko njëkk a fësal mooy moom de Yàlla mayoon na ko loo xam ne sax nit mën na koo gën a jàng ci zahir, mu gën laa xam ni ñu joxee xam-xam. Ma ne ko loolu nag du lu ñuy jànge fenn, du école la koy jàngal, du daaraa la koy jàngal, waaye mayu suñu borom bi subhaanahu wa taala, li ñuy wax alxikma, yu'ti alxikmata man yasha wa man yu'ta alxikmata faqad uutiya xayran kathira. Kon alxikma wa faslul xitaab, Oustaz Mor Thiam, Yàlla mayoon na ko ko bu baax a baax a baax a baax a baax. Fi may daaneele rek, ndax mbir yi moom kenn mënu koo jeexal, te li nga yéene yépp day bëri, te lu ñëpp bokk rek dee ci bàyyi fegg feggalu ku ne man cee àddu. Bi ñu mujjee daje ci conférence boobu, daf ma dey ndànk ne ma bu ma sañoon de nga ubbil ma. Noonu la ma ko waxee. Ba gis nga itam ñu jéem a doxal sas woowu nga xam ne mooy jéem koo ubbil. Gis nga li lay wan ne moom ku Yàlla mayoon ak dal la. Bi ñu waxtaanee ba noppi ba toog fi ñu doon ndogo, ndax wax weeru koor la woon, am na mbokk mu baax a baax bi mu ñëwee dane Oustaz Mor Thiam de li ko Yàlla may muy jagle gu nga xam ne ku ko am ku ne sa wax day neex a dégg, mooy waxam daaw ko yàkkamti, da koy doggamtal baat par baat. Moo tax lu mu bëgg a wax rek ngir mu wax ko day yomb ci moom, ndax lan? Teey googu nga xam ne moom la ko Yàlla mu nekkoon nag ku bëgg bennoo, comme ni nga ko waxee. Loolu Sëriñ Tuuba Cheikh Ahmad Bamba Xaadimu Rasul doon wax ne wa ahbibil mumina lil imaani wal tubghidil kaafira lil kufraani walaw ataa ilayka bil jinaaya daaka wa daa bil maali dil kifaaya. Kooku moom da koo dundoon wax dëgg Yàlla. Kon xam naa ñu taxawandi rek, Sëriñ Cheikh, ngeen jublu ci ci des incha allah.
Jërëjëf Oustaz Mouhamad ci kàddu yu leer yooyu, fa tabarakallahu, te am solo lool. Tudd nga ci lu am solo, rawatina noonu nga xamante ni noonu la doon doxlante ak ñi nga xam ne fa tabarakallahu ci tudd nga lu am solo ci waajur ga ci aju. Alhamdulilah, macha allah. Kon ñu ngi rafet lool kàddu yi, fa tabarakallahu. Xam naa dinañ dellusiwaat ci yow, waaye dañuy ñëw ci ki nga xam ne moom la bokkaloon kuréelu Safinatul Amaan bi, waaye di benn fan safar bi nga xam ne fa tabarakallah ñu ngi ko dénmal nii, mu mel ni ki njaarim ñàkk lu rëy. Dama mos a nangu ci kàddu mu ne moom daal bésam yëpp rek bés boobu la. Waaw, moom loolu dama ko nangu ci kàddu, moo ne moom moo loolu rek ko itteel, moom loolu rek mooy soxlaam. Fa tabarakallah, xam naa ne dañuy jox Serigne Cheikh Fall incha allah rabbi. Fa tabarakallah, kàddu bi, salaamaaleykum Serigne Cheikh.
Aleykum salaam wa rahmatullah. Sëñ Adama, ñu ngi lay delloo nuyoo bu baax baax. Di nuyoo sëñ Mouhamed ak sëñ Baye Modou ak sëriñ Abdoul Ahad mi nga xam ni moo ñu woo sànq rek ngir ñu fee teewee jataay bi. Ñu ko ci sant bu baax. Ndax Oustaz Mor moom bu ñu la ci woowee ne la dañu bëgg bu ñu dañ ko defal édition spéciale boo xam ne dañoo bëgg nga ñëw teew ja. Loolu suñu mbégte lay doon. Donte ni ñu ngi ci biir naqar. Mbégte mi mooy lan? Mooy li ñu xam ci moom ci mbaax, li ñu xam ci moom ci yéwén ak ci laabiir, ñu mën koo jotale ba mbokk yëpp xam ko. Sëriñ Mouhamed mi ngi wax léegi ci xarañte Oustaz Mor ci jàngale. Ñun de jataay yi ñu daan toog ak moom ci wàccaayu première safar ni daanaka ndaje yoo xam ni ñuy jagal bis bi moo koy tax a jóg. Waaye dañuy dem ba ci biir dañ koy soppali jataay boo xam ne jataayu jàng lay doon. Lii di miraas, am na bis boo xam ne dañoo jataayu ba noppi. Léegi bu ñu amee ki ku laaj boo koy laaj rek da nga koy laaj, bu ko defee mu defal la ci ay jàngat yu leer. Waaye miraas ni mu ñu ko jàngale woon ci daaray kaamil, ñi fa toogoon ñëpp dañoo mujj waaru. Ci façon njàngin wu leer woo xamante ni bi yow daf lay wóor ne lii li muy jafe-jafe boo amee ku la ko jàngala rek da nga mën a dem. Waaw, ci jataay yu mel noonu da ko daan def yu bari ci ndaje mi ñuy séq. Loolu nag lim ñuy dimbalee mooy donte ni boo jàngee ba xam say farata, xam li la war, xam li baax, xam li bon, daanaka li ci des loo ci dolli rek Mën nañu ne bénéfice la. Waaw, waaye boo amee ku toll ni Oustaz Mor ci sa biir, te xëy na baaxuwuñu gis nga gis boroom xam-xam boo xam te day ànd ak ñoo xam ni xëy na seen xam-xam taxu ko kawe noonu. Dina am lu muy def ci nit ñi. Mën nañoo yaakaar ni moom kat dafa woye di wala nangam. Waaye fekk na moom la muy jëf ci biir moo ëpp solo. Mooy fexe ba di ñi nga xam ni seen àlluwa xaw naa sori, mu dimbali leen ñuy gën a dem ci kanam. Ñi nga xam ni xëy na seen àlluwa soriwut, mu jéem leen a awale noo xamante ni bii suñ si góorgóorlu rek dinañ dem. Kon loolu moom Oustaz Mor lu ko mate la, sëñ Mouhamed. Baye Modou tamit ak sëñ Mouhamed ci sëñ Adama, ci li nga wax ci waa benn fanu safar. Mën nañoo wax ni ñoom ñoo ñàkk. Waaye waa Njaareem ñëpp ñoo ñàkk. Ndax benn fanu safar liggéeyu waa Njaareem gépp la. Moom nag mu yoroon ci lépp luy communication, moom moo ko yoroon, Oustaz Mor. Moo ak ku ñuy wax Seydina Alioune Ba. Moom dafa génn nekk bori Kusaanaar, moo tax teewut. Waaye liggéey bi fu mu àgg, Oustaz Mor bokk na ñi ko fa àggale. Ndax ci pastéefam ak dogom ak bëggam sëñ Touba. Maa ngi fàttali ko bi ñuy soogay ñëw ci moom di ko leeral liggéey bi 2009, ñu ngi ko fekk Bawol FM. Mu ñu dalal ci bunt bi, ñu toog waxtaan ba noppi. Waaye lii lay won ni ku jox ku am yitte la. Mooy feuille bi ñu ko joxoon bind ci li nga xamante ni moom la ñu war a def yépp ci bis bi. Bi ñu ñëwee ba ci en-tête bi, xam naa dañoo juum ci en-tête bi, ci programme la ñu waroon a def. Waaye dañoo def programme. Waaye fi ñu jaar ñëpp seetlu wuñ ko. Waaye moom bi ñëwee ba laataa ñuy jóg, mu ne ma: "Sëñ Cheikh kat, bii da ngeen koy seet, da ngeen koy kii. Defe naa programme ngeen bind." Bi ma génnee maa ngi naan maam kan ñas ku am yittee ngi nii. Ndax yitte ji dafa feeñ. Man ku xam ku am yitte rek da nga may neex. Yitte mi ngi tàmbalee ci xool bi mu xool kayit bi ba jubbantil ñu fot bi ci kaw. Maam kan na ma kii, ma ne ko kii moom dañ fiy dellusiwaat, ndax xam naa ne ku am yitte la. Noonu lañ àndee liggéey bi nag. Noonu lañ àndee liggéey bi nag. Maanaam xeebu ci xalaatu kenn. Am na xam-xam, waaye li muy am xam-xam bi, teewul mu wàcce boppam ba mën a jaxasoog ñun. Ba lépp lu ñu war a def ci loo xamante ni bii luy indi ñagas-ñagas la, dana jéem kem kàttanam ba loolu du am. Waaw, di yaatal nag jëmale ko fépp. Waaw, biñ daan jaar fi nga xam ne mooy kër sëñ Mbacke Tandian, bokk na ci gënoon tax ñu fa daan jaar. Loolu lépp it ngir rafetal ba sëñ Abib mi fa nekkoon, bu masaana génn sax nee na bu benn fanu safar jotee, fu mu ko fekk day bàyyi li muy def ñëw. Nga xam ni sama gone kat danañ jaar foofa ci man saafanteeg moom. Boobu ñu ngi dem symposium bi nga xam te ni moom comité d'organisation bi ñoo ko daan def. Tam ci daan ànd moom sëñ Abib. Am na année boo xam te ni foofu la ko fekk Touba, mu ànd ak arab yi ñëwoon ci symposium bi ñu doon def fii ci Dakar. Waaye teewul dafa xëy suba gi daan ni damay dem Njaareem, ndax benn fanu safar gone yi dañuy, sama gone yi dañ fay jaar, dañuy saafanteeg man. Loolu li ko waral lépp mooy Oustaz Mor ci li nga xamante ni mooy yaatalam. Yaatalam nga xam ni wutut fu muy yemale li nga xamante ni moo di diine ji. Ñëpp la jëloon boole leen def leen muy benn. Sëñ Abdoulaye mi ngi koy wax léegi, dibéer ji lañ dem ci moom bi ñu réunion ba noppi. Bi ñu réunion ba noppi ay bëri timis lañ dem ci moom doon ko gaaral liggéey bi ak seetaal la yaram wi ni mu def. Waaye bi ñu àggee bi mu ne ñu: "Yéen a ngi ci liggéey bi, waa leen góor, yéen a ngi ci liggéey bi." Ñu am luñ ko doon kii tuuti ngir bokk ko jox rek ngir barkeeloo ko ci kii bi. Waaye mu ni déedéet, lii da ngeen koy téye, daal di làmbaat ci poosam, daal ni lii da ngeen daal ko ci dolliwaat, daal ni da ngeen ma koy defal ci liggéey bi. Foofu nag Moustapha moo ci def yëfi mag. Moo ko jëlaat ndànk laataa ñuy jóg. Mu daal ni koy tegalaat ci wetu njëganaay bi, ne ma man kat mujj naa fa bàyyi lam ñu joxoon ak lañ ko joxoon. Bu ko defee mu mën ko def ci li nga xam ne mooy jumtukaay bi. Waaye moom ku am dal la, ku am gëm-gëm la. Ndax ñun ñi ko seeti woon xaw na jaaxle tuuti. Ndax Oustaz Mor boo ko xamee ak ba nga ko fekkee mu toog ak ni muy waxee ak yow ak ni muy xoolee ak yow, di nga xam ni suñu borom moom rek mooy kenn. Waaye ndegam suñu borom nag moom rek moo man te mooy kenn. Ñu ngi ñaan lépp lu mu mës a jëf ci yoonu Sëñ Tuubaa bi, Yàlla bu mu niil.
Jërëjëf.
Ñu ngi jéggalu ñëpp nag.
Jërëjëf, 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 jërëjëf Serigne Cheikh Fall. Fa tabarakallahu, lépp lu fees rek tuur. Alhamdulilah, oustaz moom fa tabarakallahu, maanaam aw meññeent boo xam ne moom dafa wadd ci garab noonu, fa tabarakallahu la mel ci ñëpp. Alhamdulilah, yal na Yàlla borom subhanahu wa taala xaare ko aljanna.
Xam naa di ñëw rek ci Serigne Baye Modou Thioune, waaye itam di leen bàyyiloo xel ne Moustapha Diop bëgg jàmm moom itam teew si na fii ci studio fa tabarakallahu. Kon dañu leen di bàyyi sëñ Baye Modou Thioune Baye Fall incha allah. Ci kanam tuuti itam dinañ leen dégtal kàddu Oustaz Mor Thiam incha allah rabbi. Bisimilah sëñ Baye Modou. Kon mu mel ni ki rek.
Jërëjëf.
Fa tabarakallahu sëñ Alassane, nga jàllale ñu incha allah benn alxuraan rek incha allah. Dafa mel ni xam naa ne xol yee fees fa tabarakallahu, waaye nag alhamdulilah. Su ko defee rek incha allah wala ñu continuer ànd ak oustaz sëñ Baye Modou, bisimilah.
Sëñ Adama. Mënta ñàkk. Man maa ngi lay wax ne la saa su nekk dama lay tooñ naan la man jànguma. Oustaz Abdoulaye, wallaahi lazim. Waaye Oustaz Mor bokk na ci ñi ma la wax. Moomu njëkk a invité Bawol FM. Ne ma dama laa dégg, ma ne ko waaye man jànguma. Mu ne ma jàng ñàkk a jàng ak ki Yàlla def ci moom bokkut. Kaa ñu dem nga génne li Yàlla def ci yow. Bawol FM. Xoolal maanaam faw mu demee nii, mënta ñàkk. Mënta ñàkk ndax boo demee ci biti ñun ñi ñuy déglu mu gàtt mu gudd am na lu nu yëkk. Kon nga la ñun moom nii rek lay demee de. Waaw, di ko def di del siwaat di waxtaane oustaz ndax jëmm ju Yàlla baaxal la. Jëmm la joo xam ne Yàlla daf koo wàcce ngir mission boppam mu doxe ko ba mu law ci ñu bëri. Maa ngi lay wax ne la bat billaahi bari na tey ndaw looy gis rawatina kër gu mag googu mu am benn sañ-sañ bi ci tàntub Oustaz Mor Thiam a tax. Lii ma lay wax lu mu wér la ndax du kook moom. Bariwaay na it tey koo xam ne gis nañ ko mu taxawal dara ci Sëñ Tuubaa. Oustaz Mor Thiam daf na ci labaj loolee soog a jógatiku. Benn rek ma cité ci Ali Guissé. Ali Guissé coiffeur yoli la dëkk. Yoli ba tey jii bisub Sëñ Tuubaa nga fa am. Keroog ba mu koy njëkk a tàmbali Oustaz Mor Thiam la ci waxal. Keroog moo fa waxtaane faf Sëriñ Tuubaa. Bis boobee mi ngi wéy ba tey. Te du bis boobu rek ak yeneeni bis yeneeni bis te kenn taxut ku dul Yàlla yonent bi Sëriñ Tuubaa. Mu doonoon as gor koo xam ne mënoo xam ci moom lenn. Oustaz mënoo xam ndax tey jii dafa am lu ko métti, mënoo xam ci moom tey ndax dafa am lu ko neex, ndax lim lay won tey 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 boo dikkee ak situation boo ko fekk moom la lay won. Musta te sëñ Abdou Lahad da daan wax ne ki nga xam ne na nga ko giseel tey bu déwénee boo demee fa moom noo nee nga koy fekkee boo dee nit jàppal. Oustaz gor su ne war nga koo ñaanal tey, gor su ne war nga koo jooy tey, gor su ne war nga koo yëg tey. Ñu sant.
Jërëjëf jërëjëf Serigne Baye Modou Thioune, macha allah, jërëjëf. Kon xam naa dañuy bàyyi Oustaz Abdoulaye Fall fa tabaarakallaahu ñëwaat rek incha allah rabbi. Noonu la, bisimilah Oustaz.
Jërëjëf Oustaz Adama, jërëjëf Baye Modou. Waaye nañ sant Yàlla rek. Oustaz Mor ku ko xam jaxasoog moom, suñ la waxee xibaar bi ci moom faawu sa xol fees, sa xol tooy. Waaye itam faawu ñu nangu li nga xam ne dogalu Yàlla la. Nit li muy bëgg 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 ku baax, Yàlla moo ko gën a bëgg waa ju baax. Oustaz Mor mën naa ne mursil la woon. Li sëñ Abdoulaye daan wax naan nabiyin mursal mën naa yem ci Seydina Muhammad, waaye képp koo xam ne soo ne dama ne ñépp ne tekk di la déglu, na nga xam ne mursal nga ca ña ngay waxal. Mor dafa xamoon loolu.
Oustaz Mouhamed ba tax waxam daawu ko yàkkamti, mu suñ borom mayoon ko fasaaxa ba su waxee doone lu mu wax, dina wax ci dal, dina wax ci yar, dina wax ci tey. Dañoo jaxasoo ci lu bari, am ay jumaa yoo xam ne dama jiite woon programme diine ba daan ko lugati di ko jëli, muy taxaw di wax ak mbooloo mi. Ajjuma bu jot buy wax nit ñi duñu yàkkamti sax pour imam bi ñëw pour ñu julli. Foo génn ana oustaz, ana oustaz Thiam, ana oustaz Thiam. Ci waxam bu rafet, tegaw waxam ci xam-xam, teg ko ci yar, teg ko ci diine. Léppam diine la woon, léppam lislaam la woon. Xadaara islaamiya bi ngay wax dafa feeñoon ci moom. Moor soo ko gisee da nga koy, soo ko ne jàkk muy dem rek di nga xam ne ab taalibe nga ne, ab murita nga ne, nit ku silwisee nga ne. Su waxee nag macha allah. Noonu it la meloon ci maam Cheikh Ibra. Boo xoolee photo yu mujj dafa dem ba mujj dafa bàyyi sax, maanaam dundam yépp dafa mujj di Cheikh Ibra ngir roy ko ca taalibe ak bëgg ga lu baax.
Oustaz Abdou Lahad.
Waaw.
Maanaam ngir seedeel la loolu. Man moo ma wax.
Waaw.
Tey mi ngi ci dëgg. Maa ngi ci fen. Moom moo ma wax. Fekk benn bis ma ñëw ne ko Oustaz. Mu ne ma ne ko ah tey de damaa bég lool. Mu ne ma ci lan? Ma ne ko danga may nuru Seydi Ibrahim. Mu dindi junni jox ma.
Wallaahi xoolal, allahu akbar.
Daal di may wax ne ma.
Jërëjëf.
Yàlla daf ma dimbale ba fi mu nekk Cheikh Ibra képp laay yëg.
Macha allah.
Waaw.
Ku dundoon Cheikh Ibra la. Tey noonu la mën a demee Oustaz Mouhamed, yow mi dëkk dama jëlale dëkk gi kër gu mag, waaye képp koo xam ne tey yaa ngi ci yoonu murit, ab jullit nga, ab taalibe nga, yaa ngi ci njaareem gi, xam nga sëñ mu dem ni mu meloon ak Serigne Touba Cheikhul Khadim. Xam nga waa kër sëñ mu dem ni ñu mel ci yoonu Serigne Touba Cheikhul Khadim. Kon ndaw lu yaroo ci keppaar googu, sa lépp di kër ga, nga yaroo fa, màgge fa, jànge fa, royukaay nga war a mën a doon. Soo melee neneen rek da ngay jaaxal ñi xamul, ñi xam kër googu. Kon Moor nii la mënoon a mel. Lii nag dogalu Yàlla la, àtte la boo xam ne Yàlla moo ko àtte ci ay jaamam, mënta ñàkk. Waaye alhamdulilah bi mu ko fekkee mu teg tànkam ci yoon wi nga xamante ne mooy yoon wa suñ boroom gërëm. Moor jumaa yi jàngale na ci, tant yi jàngale na ci, rajo yi jàngale na ci. Ni ko sëñ Cheikh waxe, da ngeen di am réunion boo xam ne xañ na peut-être du concerné loolu, waaye bala ñoo dem donte ñaari baat la, dina ko yokkaat mbooloo ma ci jàngal leen, ci xamal leen. Kon dafa gëmoon ne moom liggéeyam mooy xam ak xamle. Te nag yonent bi ku mu désigné signé ne ñii ñooy ñi gën, ku ci Yàlla boole war ngaa sant. Xayrukum man taallamal qur'ana wa allama. Kuréel googu nag ku ci Yàlla boole war ngaa sant Yàlla, te Moor ci ñooñu la bokkoon. Inna lazina amanu wa lazina haajaru wa jahadu fi sabilillah ulaika yarjuuna rahmatallahi wallahu gafurun rahim. Suratu Baqara 218. Kon Moor mi ngi ci njéggalul Yàlla, mi ngi ci yërmande Yàlla. Moor fee mu nekk tey moo ko gënal fii mu jóge. Xoolal li mu xamal ci ay jullit, ci ay doomu aadama, jàngal leen alquran, xamal leen xadis, teg leen ci sharia, teg leen ci yoon wu jub, jàngal leen. Ñooñu rek nga xam ne tey am na ci ñeneen ñoo xam ne sax génn nañ di jàngalewaat jaar ci loxoom. Tuyaaba jooju Yàlla na ko jiitu ci bàmmeelam sëñ Adama.
Jërëjëf Oustaz Abdou Ahad Fall, macha allah.
Ci xale bu ndaw la, ndax su ma juumul 78 la, boo xoolee boobaak léegi 44 ans la. Mais def fi liggéey boo xamante ne macha allah kenn du ko faaw. Nit dund na 100 ans te li fi sëñ Mor liggéey ci diir bu gàtt bi doy na waar.
Jërëjëf Oustaz Abdou Lahad Fall. Xam naa ne incha Allah rabbi sëñ Moustapha, bu fekkee ne mën nga joxe sa kàddu rek, fa tabarakallahu, incha Allah rabbi nga joxe sa kàddu incha Allah. Su ko defee su sëñ Moustapha jeexalee rek, dañuy jéem a ànd ak élément boo xamante ni incha Allah Oustaz Mor Thiam conférence bu mu doon def la, ñu àndoon ci ak moom, man mi ak Oustaz Mouhamad Diakhaté mi ak Oustaz Fall mi incha Allah. Bu sëñ Moustapha Diop pare rek, incha Allah, tombe rek élément bi pare, ñu tegal ko incha Allah. Bisimilah sëñ Moustapha.
Aouzu billahi min shaytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wal ASR, inna al insana la fi xusr, illa allazina amanu wa amilu salihat wa tawaasaw bil xaq wa tawaasaw bis sabr. Xuqal bukaau ala saadaati amwaati tabki aradi aleykum ka samawaati. Ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziar, di nuyu bépp auditeur u rajo bi ak auditrice, di ñaan Yàlla sunu kàddu fekk ñëpp ci jàmm. Di ziar bu baax bépp xalif généraux, kii seen njiit, boo ko nuyoo mu jottali la ñi ci des ñëpp, muy Cheikh Mamadou Muntaxa. Yan Yàlla doole guddal fanam, doole ko wér, can ànd ko ak moom. Di nuyu ki nga xamante ni su ma miinee Oustaz Mor Thiam, ginnaaw Yàlla ci moom la jaare, mooy borom barab bii di Pape Modou Fall. Moo jàpp ci loxo, ñu ànd man ak moom, mu yóbbu ma kër gu mag. Lu jiitu loolu par rajo rek laa ko doon dégg. Pape Modou Fall moo jàpp sama loxo, ñu ànd ñun ñaar rek dem fekki Oustaz Mor Thiam këram. Ñu teg ci ay quelque temps, mu jekki-jekki am lu ma joxoñ lu mel ni oto, ni ma sa waa ji de jàppale na ma ci lii. Loolu moo gën a indi suñu relation. Di leen nuyu bu baax, di nuyu, di ziar Oustaz Adama Ka, sa initiative bu rafet bi. Oustaz Mohamed, ñu ngi lay ziar. Sama xalifa Baye Modou Thioune, ñu ngi lay ziar. Cheikh Abdou Lahad Fall, ñu ngi lay ziar, di ziar seen Cheikh mi génn léegi, di ziar waa rajo bi yëpp, tàmbalee ko kar directeur Moustapha Niang ak soxna Soukeyna Fall mi nga xamante ne kàddoom dafa tàmmoon bu ma nee nangam la mu ne ma Oustaz Mor Thiam. Wallahi azim, mi ngi noonu, mi ngi ci rajo bi, kii bi di doon dégg, nga xam ne waa rajo bi yëpp miinoon nan ko. Di ko ziar Alsaan, waaye di ko ziar Ablaye Faye, mais nga xamante ne ñoom ñaar sore wunu, sore yante wunu. Waaw, wallahi azim, nga xam ne daf ma ko daan sax, daf ma ko daan laaj, ndax defe naa nekk ndoo woon nan sax Baol FM.
Baol FM, waaw.
Waaw, mu daf ma daan laaj jamono ni ma ana kii, ana Ablaye. Waaye di wax ni xusatul xasana suñ borom da ko ciy dimbali. Jukko ju rafet la Oustaz Mor Thiam yor. Cee jukko ju rafet weesuwul suñ borom dimbali la nga am loo xam, waaye sa xam-xam mën ngaa maslax ak nit ñi ba dugal ko ci seen biir. Ndax aleykum bi kasratil adabi fa innahu jalibatu sawab fa kasratil ilmi bi xeyril adab. Am Yàlla loolu natt boobu dalu ko woon. Ndax xam-xamam ab yaram da koo lal, ay tegginam da koo lal, ab jaayante da koo lal, am nag nasiha bu nekkoon ci Yàlla, moom Yàlla da koo defaloon ci bopp. Man dama ko daan woo téléphone guddi ak bëccëg, barke alxuraan, barke alxuraan ak xasida. Dama koy woo téléphone. Bi ma mujjee waxal, xam nga lu mu doon? Dama ko ni dafa am benn kii, maam El Hadj Malick dafa yónni woon Alxaaj Rawxaan Ngom mu ñëw si indil ab lettre Serigne Touba. Mu ne ma waaw. Ma ne ko ah, nu mu demee par téléphone de? Mu ne ma da ngay jël kii ngay may wax, ngay bind. Maam am laabir, dafa laabiroon ci xam-xamam. Waaw, mu ci la may xanaa na ci lay xanaan nu ko tudd, nu fàtte naa sax bayit yi, ndax ñoom ni yëf yi demee. Waaw, muy xasida muy xaw ma nu ko nu Maam Alaaji Maalik waxati Sëñ Tuubaa, Sëñ Tuubaa tontu ko. Mi ngi ah wallahi waaw. Mahabbati yaa ayyuhal hubaabu. Waaw, ni mu demee ci man la. Waaw, mu ne hadiyati, waaw, mahabbati, hadiyati, waaw, mu ñëwaat tulaabu, waaw, mahabbati yaa ayyuhal hubaabu.
Waaw, nga xamante ni ñoo ñu ay jokkalante la maam El Hadj Malick ak Cheikhul Khadim, maam El Hadj Rawane Ngom jóge Paal ak fi mu escale ba ni mu agsi Sëñ Tuubaa, ba ni mu ko joxe. Moom moo doon tekki loolu ndax maam nga xam lii Sëñ Tuubaa naan addina li yonent bi naan addina nasiha, diina laayante biir la. Suñu borom nag da ko cee defaloon sutura ba nga xamante ni dafa laayoon biir. Waaw, ñuy ñaan nag ci màggug Yàlla, barkeb alxuraan, barkeb xasiida, suñ borom gàttando ko ci àjjana yi gën a kawe. Diine wutalu ko woon frontière.
Déedéet, déedéet.
Donte ab taalibi Cheikhul Khadim la, donte ku wóolu woon maam Cheikh Ibra Fall la, diine wutalu ko woon frontière.
Déedéet.
Diine ku dem ci baasam bu muy conférence wala nga dem ci jumaa muy def avant première boobu ñuy def, ah mooy comme ni ngay def Cheikh Abdoulaat, maanaam xutba bu njëkk bi, foo ko fekkee da ngay xam ne diine wutalu ko frontière.
Déedéet.
Wutalu ko woon frontière, te ñëpp danañ xam ni Serigne Touba la yaakaaroon. Di ko ziar bu baax rakkam di ki ñu tudde si Abdourahim Dem, nga xamante ni sama xarit la lu jiitu may xam Oustaz Mor Thiam. Di ko ziar nag umma islam bi yëpp, waaye di ko ziar nag waa Njaarim nag. Waa Njaarim moom du ma ni sax danoo ñàkk, ndax suñu borom moom daf ni binduma nit ak jinne lu jaamu. Muy benn point. Waaye bi ci des mooy dani almawtu baabun des portes la. Daa jël wàllam tey. Liñ ciy jànge, Cheikh Abdoulaat, mooy ñun ñii nga xamante ni dañuy tudd di tudd diine, nañuy dollee góorgóorlu.
Wallaahi lazim.
Di méngoog li ñuy tudde saa su nekk.
Barke maam Cheikh Fall.
Nañuy méngoog li ñuy tudde saa su nekk ci sunu doxalin, ci sunu diggante ak sunu biir. Ndax fi mu toll nii mënoo xam kan moo séqoon ak Oustaz Mor Thiam lu ñaaw, ndax lu rafet rek ngay wax ci moom, parce que moom nga xamoon ci moom.
Barke Sëñ Tuubaa.
Léegi nan dollee góorgóorlu ñun ñi fi desandi, ñun ñi fi desandi, kenn xamul kañ la, kenn xamul fan la, kenn xamul nan lay dikke. Buy dikk day ñëw ci mbetteel. Ginnaaw day ñëw ci mbetteel, nan leen gën a boole sunu bopp. Bu nu àdduna fëkk.
Déedéet.
Bu nu àdduna fëkk, li nu Yàlla defal nanu doy sëkk. Luy jeex bu ko kenn weccoo ak lu dul jeex. Fii li fi nekk day jeex, ca fa nu jëm dara du fa jeex. Ca ginnaaw ñun ñoo koy digle, kuy digle càngaay na la fekk nga sangu. Wasalaamaaleykum minallahi wa barakaatu.
Moustapha, li nga wax nii ci Oustaz Mor, ci laaxe biiram, ci xam-xamam, noonu la meloon ci léppam. Toog naa muy dimbali ay nit ci poosam, la muy yor mu néew mu bëri. Nit daana ñëw sàkku ci moom benn ndimbal, même bu ko mënul moom dina jóg ànd ak moom ci koo xam ne yaakaar na ne su demee kooko fajal ko aajo boobu, ci loo xam ne xam naa ko ay yoon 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 yoon.
Dafa dégg.
Waaw.
Dafa dégg.
Waaw.
Dafa dégg, man waxuma ko de. Ma ni dama am xalaat boo xamante ni daal daa mel ni lu ma dikkal. Ma ni jànkati xaside yi, danaa fexe ba dajale leen buñ gàmmoo ba ca suba ga, incha Allah. Ñun ñëpp kenn ku ci nekk loo yor nga génne ko, ñu dem siyaare suñu xalifa di suñu baay, baay mut fay caam. Daaw jéeg mu yëg ko, annoncé ko RTS.
Mi ngoog.
Boole ñang men.
Boole, waaw.
Moom Sëñ Muntaxa.
Magu mbay.
Dégg ko ca kër Baay Xaadim Amar, moom daa toog rek dégg si Oustaz Mor Thiam wax, man waxuma ko. Boole jekki-jekki rek def ëmb kaay. Oustaz Mor a nga toog de. Ci seen directeur a ko indi ca oto ba. Ca man waxuma ko. Mu dikk, boole daal di wàcc. Ndeke bu mu ko yëgee rek fu mu xam dem na fa. Indi juugu xaalis sotti ko ci digg ba sax nga xam ne ñun lan dajale woon looloo ko ëpp.
Dëgg la.
Mu ne ko, mu ne ci Oustaz Mor Thiam mi laa ko dégg. Waaw, loolu la ma ko ciy doole ci Oustaz ba bu ren bii may def, nga xam ne bàyyi bii nu weesu Baye Aliou Gueye xasaayit moom lañ ko doon defal, kenn jiitu ko fa, kenn ëpp ko ci lu mu joxe. Te man dama ko koy fàttee wax.
Dëgg la.
Mais da moom bu ko déggee rek jug na.
Moom maanaam bu déggee lu baax, nekk na rajo ci lu ma umput, loo xamante ne lu ma leer la. Nit nekk ci ay jafe-jafe wala mu yaakaar ne kii nekk na ci ay xat-xat, mu dajaleel ko ay ndimbal ci doomu aadama yi, fexe ba mu jot ca. Nit dina ñëw diis ko soxlaam, la mu am dina ko yëkkati jox ko ko. Su fekkee da ko ëpp doole it, dina ànd ak moom ci koo xam ne yaakaar na ko, mu jàppale ko ca loola. Ku daan dox lu baax la, ku bëggoon lu baax la, ku amoon sutura la. Moor xaw ma ku jaxasoo woon, waaye man mi jaxasoo ak moom xam naa ci moom lu bëree bëri. Nit ku baax la, Ku am diine la, ku bëgg sutura la, ku bëgg a dimbali doomu aadama la, ku jàmbaare la itam, ku amu fit la itam nag, fit woo xamante ne nag tege dafa tege ci xam-xam. Waaw, nekkut koo xamante ne xuux da ko daan dawloo, ndax léppam da ko daan teg ci xam-xam. Nii nga ko waxee ci jumaa yi, ci baas yi, amalutoon diine frontière. Tey kër gu mu dugg da ngay jàpp ne kii foofa la jànge.
Waaw waaw.
Mag ñi ñëpp la gëstu. Te it lépp lu muy wax, donte ci mbindum sëriñ bi itam, dina ko wax ci yar, dina ko wax ci teggin, dina ko wax ci rafetal.
Waaw, ba ko
Geneen kër gu mu soxla dara it ci wàllu xam-xam, dina ko jëli, dina ko exposé ba ñëpp mën koo dégg ci teggin, mën koo dégg ci yar. Lii xamoon naa ko ci Oustaz Mor.
Macha Allah.
Ab jullit la, ku silwiise la, ku tegoon tànkam ci njub la. Yàlla nañ ko Yàlla dollee fayal.
Amiin.
Jërëjëf, jërëjëf Oustaz Abdoul Ahad Fall, macha Allah, ci leeral yooyu ak sëñ Moustapha Diop bëgg jàmm. Jërëjëf, alhamdulilah, macha Allah. Kon di wax ne rek maanaam Oustaz Mor Thiam maanaam mu ngi commencé ci liggéeyu rajo 2007. 2007 la commencé liggéey ci rajo fële ci nga xamante ni moom moo nekk Baol FM. Man mii moo ma njëkk jox micro rajo. Wallaay, moo ma njëkk jox micro rajo, moo ma njëkk dugal ci rajo, moom Oustaz Mor Thiam, alhamdulilah. Waaye itam ba mu nekkee Baol FM 2007, fa la nekk ba 2017, te mu jiite woon fa itam li nga xam ne moom moo di programme religieux bi, muy programme diine bi. Bi 2017 jógee jotee accès, Yàlla dool Ndefleng FM ubbi, mu daal di fay dem foofu itam, mu jiitewaat fa comme la mu jiite woon fële fa tabarakallahu, nekk Ndefleng FM ba 2019. 2019 ci la dem RTS ba 2022. Boo calculé, liggéey na ci rajo 15 at, nga xam ne lépp mu ngi koy def ci njàngalem diine. 15 at li def na ko ci njàngalem diine, nga xam ne fa tabarakallahu, macha Allah. Xam naa ne dañuy bàyyi rek sëñ Alsaan tegal ñu élément bi, incha Allah, muy benn conférence bu ñu mujjee def fële ca Ndar Fall, te yow mi teewoon nga ko. Conférence mooy fa nga doon jànge wa samaay wa taariq, conférence sëñ Jili Ñang, waxtaan ba mu fa defoon. Incha Allah ñu ànd ak technicien bi, incha Allah mu dégg ñu ko dégtal, incha Allah. Kon bisimilah.
اغفر لجميع موتى المسلمين.
Gis naa ci ba tey ci mbindum Sëñ Tuubaa ci diggante boobu mu ni ñiy saraxe, ñiy dundalu bokk ak ñiy def ci yoonu Yàlla ñooy ahlul xidma. Nee na ñooñu bu ëllëgee ba Yàlla lijjanti nit ñi, kenn ku ci ne ni daw di wuti foo dugg, ñoom Yàlla da leen di woolu ba ñëw, mu ni leen yéen bokku leen te ñee. Mu mel ne ñu ko lu tax? Mu ni ba ngeen amee da ngeen daan joxe ci yoonu Yàlla, daan doxalu bokk, daan saraxe. Ñoom ñooñu nga xamante ni dañuy dundalu bokk, beneen bi ci des di joxe ci yoonu Yàlla, beneen bi ci des tam di saraxe, ñoom ñett ñooñu la Sëñ Tuubaa wooyee ahlul xidma. Ahlul xidma, te baatu xidma mooy li nga doon wax léegi, mooy liggéey boo jógee ci man ñëw ci yow, au lieu que mu dem ci Yàlla, mais dama la koo jox ngir Yàlla. Ndax boo dee jox tam, joxal nit ki ngir Yàlla. Sëñ bi, déggoon naa la keroog nga ni te loo defut ngir Yàlla ak Rasuul doo ca amuk pay. Yàlla karim la, buur du fay lu sellul. Ni ngeen sellal jëf yi te daw lu yellul. Fokk nga def ko ngir Yàlla. Kon day dellu siwaat ci li sëriñ bi wax ni ndekete aw yiw mi ngi ci saraxe ak dimbale. Ama tasadduqu maa al infaaqi fa jamaa al xayraati bi ittifaaq. Daa nekk kulli ma yakunu nafan muslimin wa silati rahimi aydan kulla xiin. Wa xiila in xadara yowmu lbaari wa duriba shiraatu fawqa naari wa kaabada alwara jawa wal xumma naada munaadin ayna ahlul xidma. Sëñ bi, lii diggante bi jar na fu waay nekk loo yor joxe ko ngir Yàlla. Ngir Yàlla nag laa wax, donte da nga koy jox sax faraasu. Faraasu mooy jox ko lépp ne tocc. Toujours dafa bokk ci li may wax ni nit ki li mu joxe la am, li mu téye la ñàkk. Loolu naqaree dégg la nag. 200 yi nga joxe ngir Yàlla mooy li ne ci sa poos ba noppi ne ci sa bàmmeel. Waaye 200 yi nga denc moo tàkk mbaa moo réer mbaa moom lañ sàcc. Yi ne ci sa poos moo tàkk mbaa moo réer mbaa moom lañ sàcc, nga xamu fu muy mujj. Waaye yi nga joxe ngir Yàlla, ngir Yàlla, amul sikk ci ni mi ngi ci sa poos, amul sikk ci ni ma nga ci sa bàmmeel. Loolu mooy lii. Sëñ Tuubaa nee na saraxe ak def ci yoonu Yàlla day moo boole yiw yëpp.
Yiw àddina ak àllaaxira. Fa jamaal xayraati bittifaaq. Bittifaaq yi mooy mbooleem xalaatkat, mbooleem jàngalekat dëppoo nga, ànd nga ci lii, ci ni ndekete saraxe ak def ci yoonu Yàlla moo boole yiw yépp. Mooy li nga xamante ni moo mën a yóbbu lépp te moom dara mënu ko yóbbu. Moo mën a yóbbu lépp te dara mënu ko yóbbu moom. Daane ak lépp loo xamante ni da koy jëriñ nit ñi. Daa di ne, daa di seete nag, daa ne rawatina nag jokko bokk tam. Loolu tam dugalaale ko ci biir. Daat ne jàngalekat yi nee ne su ëllëgee ba Yàlla jël siraat mel ni lu ko teg mbaa mu wékku ko ci kaw sawara, nee na ne gaa ñi lii kat am na ñu fi war a jaar jàll, wala am ñu fi war a jaar daanu. Kenn ku ci ne di làqu bëgg sa tuur yéex a ñëw, kenn ku ne naan fu ma jëm, kenn ku ne di wut fooy làqu. Nee na Yàlla day woo am malaako ne ko wool ma ñi daan def lu baax, ne leen ñooñu bokkuñu ci ñi. Naada munaadin ayna ahlul xidma. Wool ma ñi daan def te Yàlla tax, ne leen ñoom lii taxu leen a jóg, ñoom seen kër nga ne.
Macha Allah, jërëjëf. Xam naa ne li ñu dese ci heure bareetut daanaka, fa tabarakallahu. Xam naa ne dañuy def rek suñuy kàddu yi maanaam tàggatoo, incha Allah, waaye di yëgal ñëpp ne ñu ngi koy denc gannaaw takkusaan fële ca kër gu mag, fa tabarakallahu. Ñuy ñaan képp koo xamante ne ni rek mën na teewe ji foofu, nga teewe ji foofu, incha Allah. Kooku Yàlla dogal itam nga am ngànt mënoo dem itam, nga defal ko ñaan, fa tabarakallahu. Lii muy loo xam ne ni kenn ku nekk ñun na jàpp ne boppam la ko defal. Liggéey na liggéey bu rëy, fa tabarakallahu. Xam naa dañuy tënk rek, ndax heure bi dab nañu baax a baax. Luy tolloog 4 minutes rek la ñu dese. Xam naa dañuy jox oustaz Abdou Lahad Fall, incha Allah rabbi, ay kàddu yu mujj, incha Allah. Oustaz, bismillah.
Jërëjëf sëñ Adama. Yaa ngi dégg kàddu yi noonu foofu mu mujjee. Naa daal munaadi ayna ahlul xidma. Moom ci ahlul xidma la nekkoon, ci la bokkoon moom sëñ Mor. Sëñ Cheikh wax na ko léegi nii rek. Te it seedeel na la ko yow. Liggéeyam bépp mooy xidmaal Cheikhul Xadim. Te li ko ñor mooy bisu màggal boobu. Nga xam ne mi ngi woon ci waajtaayu safar wi. Ni ko ak li muy tawat lépp, ni ko sëñ Cheikh waxee nii. Ñu ngi koy ziyaare itam nag soxnaam, soxna Sàmb, nga xam ne moom la ko Yàlla boolee loon. Muy soxnaam, ñu ngi koy ziyaar, di ko ziyaare waa këram yépp. Sëñ Mor daal, Yàlla na ko suñ borom dugal ci bayit wa Sëriñ Tuubaa di wax ne: waqdi xawaaija allazina daamu fii xidmati wahab lahum maaraamu.
Macha Allah.
Wahab lahum maaraamu nag, lépp àddunaa ngi ci, lépp àllaaxira ngi ci.
Alhamdulilah.
Yàlla na ko borom bi wonaleeg Sëriñ Tuubaa Seyxul Xadiim.
Macha Allah.
Xidma bi mu doon xidma, di ko xidmaal jullit ñi, loolu du ko réccu tey.
Macha Allah.
Yàlla nañ ko Yàlla fayal.
Alhamdulilah.
Yàlla nañ ko Yàlla fayal. Ñu ngi koy ziyaare umma islam bi yëpp, di ko ziyaare waa Njaareem gi yëpp, di ko ziyaare rajo bi nga xam ne ca la mujj a nekk, muy RTS, ak mbooleem rajo yi mu jaar yëpp, muy Baol FM ak waa Ndefleng, ak mbooleem jullit ñi yëpp rek.
Alhamdulilah.
Yàlla na Yàlla dolli yërmandeem ci moom.
Macha Allah, amiin.
Njaboot gi mu fi bàyyi itam.
Amiin, amiin.
Suñ borom mi mën a sàmm, Yàlla na leen Yàlla sàmmal boppam, barke Cheikhul Khadim.
Amiin, amiin.
Jërë ngeen jëf.
Jërëjëf Oustaz Abdou Lahad Fall, macha Allah, alhamdulilah. Kan xanaa ñëw ci Oustaz Mouhamed, fa tabarakallahu, ci kàddu yi mujj, incha Allah. Mel ni ki 2 minute la ñu dese.
Alhamdulillah, ñu ngi santaat ñépp, di sant ki nga xam ne moo ñu dab di Cheikh Mouhamadul Moustapha Diop ci kàddu yu am solo yi. Sëriñ Cheikh, àdduna de moom moo yërëmtalu lool, waaye yërëmtalu ba daanaka ci suba sax bi ñu ma waxee yëf yi, dama ne moom day moom da ngay mujj sax naan li nga fii am muy néew ak muy bëri sax da nga koy faf jàppee ak gudd fan rek. Loolu laa waxoon mbokk yi ci suba. Oustaz Mor moom cofeel geeg yërmande gi. Fi mu ne boo doon seetaan li ngeen doon teg sànq, extrait bi bi muy wax, man xool bi may xool rek, affection bi, damay xam ne kii am na ci man yërmande bu nga xam ne rek kooku da nga koy yëg. Te ñaare ñiy yëngu ci xam-xam, bu la Yàlla baaxewul, booy wax sa morom di wax nga di ko prêter oreille attentive, maanaam di ko déglu, du yomb. Maanaam ñaare yomb na Masamba di borom xam-xam, Mademba di borom xam-xam. Mademba buy wax, Masamba day mel ne lu koy ignorer. Mais moom daawul def noonu. Booy wax da lay jox yitte.
Alhamdulilah.
Boo seetaanee vidéo da nga koy bàyyi xel.
Alhamdulilah.
Gis nga Bawol FM bi muy soog a ubbi, laata muy démarrer émission programme am, xam naa ne am na rajo bu bees buy bëgg a ubbi, nangam la tudd. Ndax booba dañoo toog, ñi ngi toog suñ buntu kër ban yooyu di ko waxtaanee.
Alhamdulilah.
Mu dema wax ak la nga xam ne moom lañ ko fa sas, wax dëgg Yàlla mu doy waar. Gisoo li kii waxoon, Cheikh Abdoul Ahad, ne Oustaz Mor Thiam boo ko déggee da ngay jàpp ne def na ci monde arabe bi yëpp. Xam-xam bi da nga bi ko Yàlla joxoon, nit mën naa wër fu ne te du ko am. Loolu mooy missionnaire. Missionnaire, Yàlla da lay tëbal voie bi nga xam ne yoon wi nga xam ne moom la nit ñi miinoon, jox la nag xam-xam bu nga xam ne yoon wi nit ñi miinoon ña fa jaar sax duñ ko am. Kooku Yàlla da la koy tëbal, parce que gis dañoo xam ne Serigne Cheikh Tidiane Sy Al Maktoum dafa bëggoon a dem Maroc def étude pharmaceutique. Mu wax ko Serigne Babacar Sy, Serigne Babacar Sy ne ko bu ma sañoon nga toog Sénégal. Ñu ne boobu Serigne Babacar Sy xikma la ci jublu woon. Ndax gis nga Serigne Cheikh ni mu feese woon dellu, su jànge woon Maroc rek dañ naan naar yee ko def ci moom, du doon kimtaan. Mais le fait que mu toog rek la ña jàngi woon bitim réew bu ñëwee mu jàngalaat leen, loola mooy kimtaan ba. Serigne Cheikh kon ñi ngi sëngeem ci ruuxu al oustaz Serigne Mor Thiam, di wax ne nañu perpétuer li mu fi bàyyi, maanaam nañu saxal li mu fi bàyyi. Jar na rajo yeeg média yi ñu wut ay rubrique yu ñu jagleel oustaz Mor Thiam ci àjjuma yi, di tegaat ay waxtaanam. Ndono li mu fi bàyyi bëri na ci waxtaan, ay conférence, ay article yu mu doon bind. Man liir naa article am ba tàyyi. Yooyu nañ ko bàyyi xel. Kon ñu sëngeem ca ruuxam gu sell ga, di wax: yaa ayyatuha nafsul mutmainna, irji'i ila rabbiki radiyatan mardiya, fadxuli fi ibadi wa dxuli jannati. Di ñaan Yàlla teeru ko ci àjjana yi gën kawe, te bu ko cat jiitu ci bàmmeelam, te dund ga muy continuer moo dàq. Serigne Cheikh Tidiane Sy dafa waxoon ci baatu tubaab ne la mort n'existe pas, c'est le processus de réintégration qui permet à l'âme de rejoindre le monde spirituel. Kon nag Yàlla na Yàlla teeru ko ca monde spirituel bi, parce que moom it missionnaire la, missionnaire la, missionnaire la. Mission am dina sax, te Yàlla na 18 safar bii teeru ko. 18 safar, Sëriñ Tuubaa nee na ñaar buñ dendee, kii fonk sama bis bi, kee fonk ko. Ki ko fonk dina kawe ki ko fonkul ba ñu. Kon bés ba Serigne Cheikh, Oustaz Mor daal loo wax ci moom lay desee ëpp. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi.
Waaleykum salaam sëñ Baye Modou, incha Allah ci kàddu yu mujj, xam naa ne heure bi alhamdulilah.
Xam naa du weesu jaajëfal mbokki taalibe yëpp ñi nga xam ne ñu ngi doon déglu rajo Migrant FM. Waaye di la jaajëfal Oustaz Adama ci jëfin wi. Initiative bi lii dafa rëy lool. Ndax bu amee ba lii lépp mën a daje, ba li fi génn jot fee mën a génn, loola yow la. Kon yow it sama borom bàyyi la ak sa xam-xam te yàggal la, defal nu ko, defal ko mboolem jullit. Oustaz Ahmed, maa ngi lay siyaara bu baax. Déglu nañ bu baax a baax a baax kàddu yi. Cheikh Moustapha moom xolam, li ci xolam la waxee. Waaw, moom li ci xolam la waxee. Tey tolluwaayam saa su nekk du ci ustaas rek. Xam naa ne kii dund sax mën na koy seedeel loo xam ne léeg-léeg ak coppiku du ko ñàkk ci jëmmam ji. Kon moom it nanu ko Yàlla fayal. Ustaas a ngi noonu moo dem. Nanu xam ne ñetti tura fi am te faw mu dab nu, muy liir bi, nit ki, néew bi. Dangaa juddu ji liir bi, am foo toll di nit ki, bu yàggee néew bi ngay doon. Kon nanu waajal néew. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa Barakaatu.
Waaleykum salaam. Jërëjëf. Kon ñu jox sëñ Moustapha Diop, incha Allah rabbi.
Waaw, jërëjëf sëñ Baye Modou. Waaye fii la nekkoon, lii la fi def, fii lañ ko def. Muy ñett yi ba tey. Fii la nekkoon, lii la fi def, fii lañ ko def. Waaye kii nuy waxtaane tey, lii la fi defam gàccaalu nu ca du am gàcce ci moom.
Alhamdulilah.
Waaw, loolu rek mooy lépp. Yal na ko Yàlla gàttandoo ci aljana ya gën a kawe. Ndax li nga wax sànq lu am solo la. Mooy safar da koo ñoroon. Fii la daan toog, alsaana ngi nii, fii la doon toog di bu wax yëf yi jub see rek. Ba daaw am na lu ma soññee ci ay t-shirt yoo xamante ni damaa woo directeur ci saasa, mu daal di koy réagir, mu daal di may woo téléphone dama directeur matale na lépp. Mooy t-shirt yanu soloon. Waaw, ci loolu la doon def, moo tax mu def audio boobu doon waaj premier safar. Waaye premier safar boobu mu doon waaj, Yàlla na ko premier safar waajal.
Amiin.
Bi xormati rasulillah alayhi salaatu wasalaam.
Alhamdulilah, jërëjëf sëñ Moustapha Diop. Alhamdulilah, yéen a ngi àndoon ak rajo Migrant FM 102.4.
Fii ci Touba Cessé ñu nekkoon ci aw tiis bu rëy boo xam ne moo dab Sénégal, rawatina Bawol, waaye rawatina fi nga xamante moom moo di Njaareem, fa tabarakallahu, ak Touba ak yeneen dëkk yi ko wër. Fa tabarakallahu, di leen